Gis ci réew mi dafa am borom, waaye gisaane ci réew mi itam am na borom. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, la plus grande voyante ci réew mi. Du samay wax, waxi askan wi la. Kenn lañ ko jagleel, muy Soxna Abibatu. Bañ ko ko defee ba léegi amul concurrent. Bañ ko ko defee ba léegi moo ne ca donkaasi gi. Lenn moo ko may mooy gis gu leer, wax lu leer, waaye seet gu amul seetantal gu wér. Dama naan sax seetatul, waaye léegi dafay gis jaaran. Soxna Abibatu maandu weesuwul mu ni man duma ñaan Yàlla, waaye lu ma suñu borom xañ ci ñaan defal na ma ko ci sarax. Te loolu ba mu ko dalee wax ba léegi gis nañu ni sarax daal amul moroom, amu ci moroom. Boroom sarax yi lañ koy wax, boroom gisaane gi lañ koy wax. Moom Soxna Abibatu, looloo waral Allô Sénégal dafay taamu di ko seet si ngir waxtaan ak moom bu réew mi tollee ci yenn situation yi. Réew mi toll na foo xamante ni faw mu génn, ndax Ousmane Sonko nekk dans le coma 2 jours, kenn àdduwu ci. Ousmane Sonko feebar ba ni damaa bëgg a dellu sama pavillon bi, damaa bëgg a dellu ci prison, kenn àdduwu ci. Du nguur gi, du opposition bi. Mu mel ni dañ ko bëgg a seetaan moom Ousmane Sonko. Te Soxna Abibatu am na luñ ñu ciy waxtaanal tey. Tey dinañ waxtaan nag ci campagne yi nga xamante ni jub nañ ko. Amadou Ba boobu ba léegi mi ngi wëyal di wëral parrainage am, di wëral campagne am ci suuf. Waaye sax dafa mel ni Macky Sall tekk tekkaaralam gi am na lu muy waaj, te élection 2024 lii xeeñ neexul. Nee nañ sax mën naa bañ a am, Amadou Ba mën na bañ a doon candidat. Duñ daaneel te daaneeluñ ci làmb ji nga xamante ni dañ naan wure ba dem na këng, waxi mag dem dañ taali. Modou Lo Ama Baldé, 2 semaines moins moo ci des. Ama Baldé jug na, nee na Luc Nicolaï da koy xeex ak waa TFM, moo tax demul ci seen face to face bi. Te Luc Nicolaï àdduna ci, xamle na ne ñoom ñaari ay frère am lañ, waaye nag Modou Lo nee nañ du mbëru patriote yi, Ama mooy mbëru patriote yi. Loolu lépp Soxna Abibatu dinañ ci wax ba ci saraxul làmb ji ki ko nar a def tey, yaakaar naa mooy jël ndam li. Làmb ni mu suuloo ba mbër yi dem nañ ba 2 semaines des ci làmb ji, coow li jugagul. Soxna Abibatu dinañ ci indi ay leeral. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Soxna Abibatu mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Soxna si, bismillah.
Waa, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu samay ñaari waajur, bu góor ak bu jigéen, di nuyu sama borom kër, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, suñu mbokku catholique yi, di nuyu fans yi, soppe yi fépp foo xam ne rek, macha Allah, soppe Soxna Abibatu mu ngi fi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te leen di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Soxna Abibatu, nga dugg ci làngi ñaan, dugg ci làngi gisaane, fekkoon fi ku ne, ku ne di seet, ku ne di gis, nga dugg mu mel ni dañ laa xajal espace bi, yow dong daa mel ni buñ naan seetkat bu jigéen yaa ne ci réew.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Gis nga Lamine, àdduna boo bëggee li nga doon nga gën si yàgg. Xam nga am na ñoo xam ne macha Allah dañuy am buzz 3 mois. Am na ñoo xam ne mën a duñ fi yàgg. Mais boo bëggee yow fauteuil bi nga toog nga yàgg si, macha Allah, da ngay màndu. Da ngay mën li ngay def. Bàyyi tappale te ragal Yàlla. Bis boo ko defee rek, macha Allah, chaise bi nga toog dina yàgg. Waaye ku bëgg yàgg, ku bëgg yàgg ci chaise, danga koy wane.
Dëgg la.
Waaye mën a rek wax ju bëri taxul yàgg. Da ngay prouver ñu gis. Te Soxna Abibatu, yaakaar naa àdduna bi yépp xam nañ ne dafa prouver, macha Allah.
Sa digganteeg seet, mën gi nga ko mën ba réew mi daanaka koo seetalul danaan gisuñu.
Waa, alhamdulilah. Man toujours dama nekk nit koo xam ne dama honnête. Man Soxna Abibatu nekkuma tappale.
Déedéet.
Soxna Abibatu nekkuma nit koo xam ne damay wax pour bëgg wax. Nekkuma nit koo xam ne damay nax nit. Non, non, non.
Déedéet.
Dama naqari deret. Moo tax toujours dama ne laan man seet dama ko mën. Man duma bañ a mën seet ba pare ñu dekk ma micro ma ne damaa mën seet, duma fenal kenn.
Déedéet.
Li may def dafa doon dono. Ma doon wàllu ndey, doon wàllu baay, ba pare jàngaat. Mu doon deret si man doon. Macha Allah, li may def dama ko mën, gëstu ko. Moo tax dama ne Soxna Abibatu, waxuma maa fi dàkk seet, demee seetandoo ma kenn.
La ilaha illallah. Mais sa seet, lan moo tax mu am différence ak yeneen yi? Parce que seetu liñ fi daan xam mooy seetu ku njool keek ku gàtt ki, ku ñuul keek ku xees ki. Nga ñëw dàq loolu, dem ba seet di génne couleur.
Waa, alhamdulilah, damay wax ne ñi seetlu nañ xam ku leen di seetal. Ndax dafa am ñoo xam ne si ñi ma ko sañ a wax, waxuma ñëpp nag, li may wax dafay leer, ñu ñeme Yàlla. Ñoo xam ne yow ay dangay xam ne ay seetkat lañu si ñi ma ko sañ a wax, mais dangay dem ba xam ne danga leen di xeeb.
Ndax li ñuy wax teguwul fenn. Soxna Abibatou, lu may seet dama ko xam. Man dama nekk seetkat boo xam ne dinaa la seetal ba résoudre la sa problème te duma la jax seet nit. Loolu moo lu ëpp important. Seetkat yi dañu bari si ñi ma ko sañ a wax, dañ lay jaxaseeg nit ñi. Ku xees kee, ku ñuul ki, ku gàtte, ku ndaamali. Loolu àdduna loolu moo fi am. Ku amul ku xees am na ku ñuul. Ku amul ku gàtt am na ku njool. Mais seetkat yi dañuy jaxase nit ñi daal, si ñi ma ko sañ a wax, nañ moytu loolu. Nit bu la yaakaaree ñëw nga koy seetal, wax ko problème am. Génneel ko sarax boo xam ne problème am macha Allah dina réglé wu, mais bu ko jaxase ak kenn. Nañ bàyyi làmbaatu bi, làmbaatu bi. Man daal seetu Sénégal dafa yomb. Yaa ngi am xaalis ak sa nakar ak lay won ginnaaw, dafa yomb daal. Seet wax ko li tax mu jug. Kii seetlu si, wax ko résul lu tax mu jug. Lan moo tax mu bëgg seetlu si, mais bu ko wax yoo xam ne dafa yomb daal, lu terre à terre.
Te nee nga kuy seet warta laajte.
Lu tax muy laajte? Man de wax dëgg Yàlla, bu ma doon client dem ci seetkat, damay am fullaak mat ne patt di da ngay seet nga ni. Toogal rek xool, di nga gis kuy seet, di nga gis. Waaye seet am nga jëkkër, ana say doom, ana sa wujju, ana sa lii, loolu du seet. Loolu du seet. Yow mi seet, macha Allah, bu la Yàlla bindee yow nga xam ne yow li ngay wax tappale woo, Yàlla bindi na nga mën seet, jarul laajte. Bu nit ki toogee rek tufli jox la turam ak turu yaayam, incha Allah bu neexee Yàlla lépp di nga ko gis.
Te li ñu jaaxal, nee nga seet dafay wax démb, wax tey, waaye tamit wax lu ñëwagul ba waxaale solution yi ci problème bi.
Waa seet dafa doy waar de, Lamine. Seet dafa doy waar, moo tax toujours dama naan soxna Abibatou, kuy ñëw si moom bul ànd ak kenn, ndax boo ànd ak kenn lu passé incha Allah lu ñëwagul ak présent yëpp dama la koy wax, macha Allah. Moo tax seet sutura la. Kuy dem di seetlu ji, bu fekkee da nga xam ne ki nga àndal teewul làmmiñam, bul ànd ak moom. Demal yow kese ak Yàlla ci sutura.
Waaw. Mbaa nga ni ko may ñu gisoo.
Waaw kañ, lépp ci sutura, lépp rek ci seet la, lépp jikko yoo xam ne seetkat da ko war a am daal. Seetkat dafa war a màndu. Seetkat dafa nekk métier boo xam ne dafa garaaw, parce que day yàq. Dafa war a màndu, war a bañ a nettali. Am na ñoo xam ne li ma gën a bañ ngay seetal waa kër ga, ku génn nga nettali ko sa moroom lu muy seetlu, loolu dafa doy waar. Man gis naa ñoo xam ne buñ la seetalee génn nettali li nga seet, loolu laa gën a bañ.
Maara day taal.
Loolu laa gën a bañ ci àdduna. Seet sutura la.
Waaw, même waa kër gi, maanaam seet dafa ànd ak sutura. Yow mi ngay seetal da nga war a gis loo xamante ni faw nga garder ko yow ci sa jëm bopp. Seetkat yëpp noonu la ñu war a mel.
Ah, seetkat loolu la ñu war a mel. Seetkat dafa nekk métier boo xam ne macha Allah, boo amul sutura ñi ngay weer dina bari de. Moo tax toujours dama naan leen nañ moytu seet, nañ xool ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ, ñu mandu lañ, ñu téye seen gémmiñ ñu leen di seetal. Ak li ma gën a bañ, kii maa ko seetal, kii maa ko génneel sarax, sëriñ kii, politicien bii ci maa ko ñaanal, bugguma loolu. Nit da ngay am sutura.
Oh. Ci sutura lañ ko xamee. Waaye soxna Abibatou, say seet dafa am lu mu làmbool, muy ay sarax. Seet bi day ànd ak sarax yi, mooy accompagnant bi. Soxna Abibatou, sarax ni nga ko maîtriser, dama naan sax lii nekkatul loo jàng, nekkatul leneen, waaye don la goo am.
Xam nga toujours damay taxaw naan wax leen ma Sénégal ba mu daj, ban seetkat moo ñeme taxaw ne man ñaanuma damay seet? Loolu macha Allah, soxna Abibatou rek moo ko fi sañ. Na soxna Abibatou macha Allah, dama bëgg ku ma ne ndong sa man la ndong sa. Man nit boobu laa, boo ma waxee ma wax la. Moo taxit damay def lu ma mën, wax lu ma mën, bu ma tëddee nalaw. Bugguma ku ma yeb. Doomu li bokk waalo waalo laa. Ñaanuma, ab seetkat laa. Ba pare génn la ay sarax. Waaye Lamine, toujours dama naan Yàlla du tëj bunt, tëj palanteer, wàcce rideau. Xañ na mënuma ñaan de, mais wallahi azim defal dama sarax boo xam ne yow mi dem di ñaanlu ji ak kii ñëw fii si soxna Abibatou, kii ñëw ci soxna Abibatou, incha Allah mooy njëkk a gis résultat. Ndax sarax rek donc.
Sarax day ubbi buntu, tëj buntu.
Mani saa yu ma toogee dama ne leen man waxaluma sama intérêt personnel. Dama weesu foofu. Soxna Abibatou, kër goo dem macha Allah ñëpp ko bëgg. Li may wax di waxaat, dama bëgg sénégalais yi jëriñu. Dama bëgg jaamu Yàlla yi jëriñu, dama bëgg ñu gis ci seen bopp. Nañu moytu sarax si. Maa taxawaat di leen wax ngir Yàlla, moytu leen sarax si. Sarax ni muy defaree, Lamine, noonu lay yàqee.
Maara day taal.
Maara day taal. Lamine, da nga gis koo xam ne day saraxe rek, lu nekk lay saraxe, te problème am fu mu toll woon ba tey lay toll. Xam nga loolu. Da ngay gis ñoo xam ne macha Allah dañuy bëgg këyit, parce que Alquran karim, ñu def sarax yoo xam ne sax boo moytul dañuy annuler demande bi. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy xuloo ak seen borom kër, barke Rasulullah, ñu digal leen sarax boo xam ne sax boo moytul sëy ba day jaare tas. Maar day taali. Lu muy defaree noonu lay yàqee.
Kon sarax dafa am koo war a sarax, noo war a saraxee ak nu ñu war a sarax.
Toujours ma wax ko rek pour baaxee jaamu Yàlla yi. Sarax am na heure.
Heure.
Sarax am na melo. Sarax war nga xam yow ki ngay sarax rawxaanam lu mu bëgg.
Ñu bari nag dañoo xamul loolu. Mënaatu bi ci réew bi dañ ko war a bàyyi, dafa war a dagg. Dem leen si ñu mën sarax, génn leen seen sarax. Am na ñu mën sarax nag ñu nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Macha Allah, nañ dem ci ñooñu te moytu ñuy làmbaatukat, parce que dañ leen di yàqal.
Mais sarax daal du chaque jour nga war a saraxe ak lu ne nga war a saraxe ba ak ba ci sax ku ne nga war a sarax.
Ku ci moytuwul di saraxe lu ne.
Waaw.
Wala di saraxe ku nekk.
Waaw.
Di nga mere sa, di nga dóor sa loxo ci ëkk. Lamine, man gis naa ñoo xam ne dañuy def sarax. Mu leer na ne macha Allah nii ay nit ñu baax lañu, nii ay nit yu am wërsëg lañu.
Waaw.
Mais sarax yoo xam ne jaarul yoon moo leen tax dañuy tëju ba tey. Dañuy dem ba 10 dërëm sax ndeysaan duñ ko am, te man ñooñu leer na ma ne leeru Yàlla lu tuutoo leen tee.
Sarax yàqal leen.
Sarax yàqal leen ko, sarax dafa doy waar. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne seen problème mar day taal, nit ku ñu war a tëj kaso. Mën nga ko diggal sarax boo xam ne macha Allah affaire bi day gën a agsi macha Allah.
Oh.
Maara day taale, nañ moytu. Nañ moytu sarax nu muy dàkkee. Noonu lay indee musiba.
Mais jigéen gi nga xamante ni dafa taxaw mënul am doom, wër fu ne, ndekete sarax su ndaw moo ko téye ngir bu mën a am doom.
Waa loolu alhamdulilah, yaakaar naa soxna Abibatu dama cee prouvé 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 ba sonn. Da ngay gis ñoo xam ne dañ leen ne yéen pour seen am doom problème la. Man gis naa loolu, damay wax sama aqulaay taala. Day am ñoo xam ne dañoo demoon ba désespéré ne ñoom seen àdduna duñu am doom.
Ndeysaan.
Mais soxna Abibatu, bu ma la digalee sarax ci kàttanu Yàlla, bu ci Yàlla àndee nga jël am, du benn du ñaar.
Déedéet. Ba ci këyit ki nga xamante ni moodu moodu la wala faatu faatu la, bëgg a tukki wala bëgg a dikkaat.
Muy këyit muy lépp. Xanaa déggoo li ma la wax, nee naa la ren ñi dem Canada macha Allah, ñi may waxal dégg nañ ma. Ñi dem Canada sama loxo bi macha Allah bëri na.
Waaw.
Ñu bëree bëri, billaahi wallaahi taala, dama leen digal sarax boo xam ne macha Allah dañuy am rendez-vous bu jege. Te dañ leen di may visa. Man maa wax lii.
Ci këyit nit ñi bëgg a dem Canada.
Ñi bëgg dem Canada auto visa, maa la wax loolu. Man maa la wax loolu. Xam nga Canada visa wam yombul. Loolu moo tax man la macha Allah soxna Abibatu ñu ma si jàppale ren bari na torop.
Mais li ñu gën a jaaxal soxna Abibatu du këyit géeg du nangam, mais nit ku feebar feebar ba xam ni feebar na, dem hôpital gisuñu dara, mu dem ci sëriñoo sëriñ ñu ne ko da ngaa feebar waaye nangam sàngam, nga génneloo ko sarax, sarax si fànq feebar ba moom mu mel ni mosu koo dara, mosu koo dara.
Macha Allah, am na ñoo xam ne Yàlla xam na ne say mbokk dañuy dem ba découragé.
Waaw.
Dañu naan ñii amatuñu si ñoom yaakaar. Mais soxna Abibatu macha Allah, bu ma la gisalee, bu ma la génnelee sarax, feebar boo mënti am, bu fekkee Yàlla namm na ci yow wér.
Ndeysaan.
Ndax man lépp lu may wax rek damay jiital Yàlla, du ma fëgg dënn. Waaye jàppale naa nit yoo xam ne Yàlla xam na ne bu ñuy ñëw dañ leen doon jàppoo. Dox sax duñ ko mën, mais soxna Abibatu defal na leen sarax yoo xam ne ñu ngi doxi seen soxla. Am na si koo xam ne duma tudd tur ndax man borom sutura laa. Keroog bu muy ñëw ci man feebaroon na torop sax.
Ndeysaan.
Feebaroon na torop, yaayam dafa jooyoon bay bëgg dee ndax tubaab bi tiital bi ñu ko tiitaloon. Mais macha Allah mu ngi doxi ay soxlaam.
Alhamdulilah.
Sarax lu mu munul amul. Lu mu munul amul, lu mu dul faj amul. Te sarax dafa gaaw bu ci Yàlla àndee.
Macha Allah.
Dafa gaaw, mën nga def sarax léegi léegi gis, mën nga def sarax balaa yàgg nga gis, lépp rek day ànd ndogalu Yàlla.
Ndeysaan. Ci ragal Yàlla, ci gëm waxi suñu borom, waaye ci gëm ndogalu suñu borom ci la amee lii lépp. Moom soxna Abibatu, lu mu la wax lu mu xam la, lu mu maîtriser la, waaye itam lu mu gëm la. Looloo tax Allô Sénégal daf koy bëgg di seet si ngir njariñ li ne ci moom, ngir ku ne mën cee gis boppam. Soxna Abibatu tey dañ koo seet si ndax Ousmane Sonko la ñu yëg ni mi ngi dans le coma te kenn génnul àddu ci. Dafa mel ni Ousmane Sonko négligence dafa tàmbalee am ci ay mbiram ba moom mu yëg ko, li mu bëgg du lenn lu dul delluwaat ca kaso ba.
Waa tout d'abord Ousmane Sonko maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ndax macha Allah frère la. Même bu dul dara sa jullit la, te jullit ak moroomam ay mbokk lañu. Ousmane Sonko lu mu nekkee metti na. Ku ko natt sa bopp wala nga natt ko sa waa kër rek da nga koy yërëm. Te man moom wax dëgg neex Yàlla man yërëm naa ko man gay.
Waaw.
Nee naa man duma parti pouvoir, duma parti opposition, mais Ousmane Sonko ci lu mu nekk Yàlla na ko ci Yàlla dindi. Nañ wax ci moom balaa gàcce di leen dal. Nañ wax ci Ousmane Sonko balaa.
Seetkat bay wax de.
Maa la wax lii, nañ wax ci Ousmane Sonko. Macha Allah mën na demee neneen. Boo xam mën na demee neneen. Gis nga nit yaa ngi koy seetaan. Te nit ki ngay seetaan ëllëg mën na la jàpp ci point. Fii Yàlla ñëpp la fi nekkal. Yaa ngi seetaan nit ki.
Waaw.
Te nit ki ngay seetaan ëllëg mën na la jàpp ci point. Waxu olof laa leen wax. Waaw kañ nañ moytu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko problème yi mu nekk nii nekkul luy continuer.
Déedéet.
Incha Allah balaa yàgg Yàlla dina ko ci génne. Moo tax ma ni nañ rafetal, ñi ci war a wax wax si, ñi ko war a jàppale jàppale ko.
Est-ce que xam nga ni say sarax mën naa génne Ousmane Sonko?
Ci kàttanu Yàlla, Ousmane Sonko day génn sax, incha Allah. Day génn incha Allah, balaa yàgg. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ñi ne dafay génn ak feebar, ñi ne Ousmane Sonko bu génnee du sax du tal sax campagne.
Ousmane Sonko daal, nañ ko def ni ko Yàlla def mu noppal leen. Ku ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Ousmane Sonko du nitu neen. Nee naa la man faraluma ko. Billahi wallahi taala, faraluma opposition, faraluma parti au pouvoir, mais man dama nekk nit koo xam ne nii laa mel. Nekk na nit koo xam ne maa am na ku ko waxoon, macha Allah, sëñ Mara, maa ngi ko nuyu bu baax, ne yaram Ousmane Sonko dafa am tooke. Nañ bàyyi xel bu baax ci waxu Mara Niass boobu. Sama frère boobu, macha Allah, de passage maa ngi ko nuyu bu baax.
Yaram Ousmane Sonko dafa am tooke mooy maanaam.
Waa, nañ ci bàyyi xel. Ëllëg ëllëg dinañ xam ne Sonko du ku ñuy laal daal.
Ëllëg ñoom Amadou Ba ak ñoom Nguy Ndiaye ak ñoom Macky Sall, ñoom ñëpp ci ëllëg googu lañ bokk.
Ah, man de tudduma kenn, tudduma kenn, waxuma kenn, mais Ousmane Sonko ku koy def na ko def jàmm.
Bennoo biñ ni ak Ousmane Sonko da leen a tàmbalee dal, ndax biñ sampee Amadou Ba ba léegi xiiroo ŋaayoo lañ fa nekkee seen campagne yi, seen candidat yu bari itam.
Waxu politique daal, li ma la wax, du ma sañoon sax duñ ko wax, mais Ousmane Sonko ku koy def na ko def jàmm. Am naa ci droit. Faraluma Ousmane Sonko. Faraluma kenn. Mais am naa droit man Abibatou Gaye, li ma gis ma wax ko. Problème am yu mu nekkee rek, incha Allah balaa yàgg léppay jeex.
Nee nañ Macky waajul sax pour élection 2024 am, mën nañoo dem ba ci giir mu sempi Amadou Ba teg na le.
Ah, loolu daal ñoom si ñoomu neen la rek. Lépp mën na am, surprise bu nekk mën na am. Affaire yi daal lëmba joo na trop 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 sax.
Làmb buñ ko waxee, seetkat daf cee baax, rawatina seetkat bu mën bu mel ni soxna Abibatou. Ñu jub làmb, 2 semaines moins moo ci des wala une semaine et quelque moo des ci làmb ji. Coow li tàmbalee jug, Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo, roi des arènes bi la ñuy xëccoo instant bi, king bi.
Waa, képp ku ci sa wërsëg nekk rek, Yàlla nga ko jël. Bu dee Ama la, Yàlla na ko jël. Bu dee xarañ loo moo ko war a jotaan, Yàlla na ko jël man.
Nee nañ Ama mooy mbëru patriote de.
Ah waaw.
Est-ce que gars yi duñ ko ubbil cagnotte? Nee nañ dañuy ubbi cagnotte 20 millions pour jënd ko ay billets.
Yëpp mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk. Xam nga man moom li ma la wax rek, man duma patriote, duma parti au pouvoir, man faruma fenn.
Abat national la.
Waaw, abat national la. Man dama tuddee njaaxaanaay. Macha Allah, muy waa kër Macky Sall rek, muy waa kër ñëpp, samay xarit lañu. Samay doomu ndey lañ, moo tax rataxaar la ak defar rek laa mën.
Mais ci làmb ji, niveau mystique bi, gëm nga ni làmb jooju mystique mën na koo jeexal tàkkusaan boobu?
Bañaa, mystique mën na ko jeexal de, mais première des choses, entraînement. Man dama gëm nit kuy wax dëgg. Mënoo tëdd sa kër di nalaw, di doo entraîner, doo def lépp ne dangay gañ a làmb, mënul nekk.
Même mystique lu mu garaaw garaaw mënu.
Ni la même mystique lu mu garaaw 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 garaaw, nañ entraîner mooy number one. Entraînement mooy number one, mais combat bi. Man Lépp mën na am.
Sarax mën naa dëpp làmb ji.
Lépp mën na am, sarax mën na dëpp làmb ji, sarax mën na def lépp, mais combat bi combat bu doy waar la, ndax ñaari mbër yu doy waar ñoo koy bëri.
Da nga gis lu garaaw mën naa xew ci làmb ji.
Lépp mën na am, mais ku ci dem na nga sarxe ndox bu sedd, na ndox yu sedd yi bari lool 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 lool.
Coow la naa bari ci làmb ji.
Làmb bi dafa nekk làmb bu doy waar, dafa lëndëm.
Waaye soxna Abibatou tamit, làmb Eumeu Sène Tapha Tine làmb jànq la, te ñoom ñaar ku ci daan Balla Gaye ngay ami ji ñoom ñaar.
Waaye Yàlla na ngi si yóbbu jàmm ak salaam. Que le meilleur gagne. Omar moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, pare na ba noppi moom.
Balla Gaye.
Pare na, yàgg na, macha Allah, muy Tapha Tine ak muy Eumeu Sène.
Balla Gaye daa mel ni Tapha Tine lay ñaan mu daan.
Ah, Balla ñaaru kenn mu daan, macha Allah, Balla liggéeykat la.
Eh, Eumeu, Balla Gaye daa ragal Eumeu.
Waaye yow ba ci lan, combat bi troisième kii bi du yomb de. Man maa wax lii, man Abibatou Gaye. Man maa wax lii, tee leen samay wax. Combat Balla Gaye, xaw ma kan lay amaat, waaye du yomb ci moom, macha Allah, pare na ba noppi.
Pare na ci mystique, nee nañ Balla Gaye lañ ko defoon.
Pare na ci mystique, dama ne pare na ba noppi, pare na lépp, ñun pare nañ lépp.
Yéen.
Bu ñun pare nañ lépp, bu dee ah, parce que ma sama rakk la. Xam nga lan moo gën a bon? Naa fekk. Ragal féete day xañe wërsëg. Amadou sama fan, sama rakk la. Sama rakk bu sës si man rekk nag te sësuma. Rakk ju baax. Rakk ju am fulla ak fayda, rakk ju xam kuy magam. Kooku lu mu song ci àdduna da koy am. Macha Allah. Li xewoon ay ndok ndok rek la, te bu ko dalul woon du ko ci.
Moom Balla Gaye.
Waaw, Yàlla baax Yàlla baax na, waaw, pourquoi pas.
dina jëli ji waat roi. Balla jeexal na de.
Laa ilaaha illallaah, xanaa yow yaa jeexal. Balla la gën a pare de. Yow gis nga Balla jamono bi? Ndax gis nga Balla jamono bi?
Balla gëj naa ko gis de.
Ah waaw, da ko gëj a gis, moo tax nga naan jeex na. Ñuy wax jeexal na rek, bis bu ñu weetee mu rey leen.
Mag jee wax moo tax dañ koy comprendre. Soxna Batu, lan ngay tàggatoo?
Waa, comme émission bi jeex na si jàmm ak salaam, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi ñaanal ci samay ñaari waajur, moom laay njëkkee, ñoom laay tëjee, macha Allah. Di gërëm soppee bu baax ak fansi yi, macha Allah. Bëgg nit dafa metti. Da ngay gis, macha Allah, nit day am ci man cofeel boo xam ne wóor na yonent bi, da ngay rus sax. Danga naan ñoo xam ne gënoo leen judd, gënoo leen dara. Mais macha Allah, bu ñu la gisee dañuy mel ni sa yaram sax day daw. Maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, macha Allah, di am ci contentement ñëpp. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm sax ci barke Seydina Mouhamed. Di ñaanal xale, yàlla nañu am liggéey. Ku bëgg dimbali sa waajur, yàlla nga ko am ci barke yonent bi. Di ñaanal Ousmane Sonko, di ñaanal président Macky Sall, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm ci barke Seydina Mouhamed. Di leen ñaanal yéen tamit seen Allô Sénégal bi, yàlla na dem bay nekk ay télé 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 ci barke Seydina Mouhamed. Wax ji lu ci dëng maa ngi jéggalu, lu ci baax tamit xam ne du man, yàlla suñu borom la. Ba yeneen émission yi, incha Allah.
Incha Allahu la tëjee, fa la ñuy tàmbalee suñu tëj ñu nit. Jaajëfal ko moom tamit bu baax a baax a baax, di wax ni li mu wax léegi, ragal féete day xañe wërsëg, waaye tamit seetkat yu jigéen yi ci réew mi, ah, nañu moytu ndax féete naa fii. Lenn na ko waral nag mooy gis gu leer, lenn na ko waral mooy tamit suñu borom may ko ba mu xam ni suñu borom may na ko, mu nangu ko te nangu cee dimbali képp ku mu ci tane. Jaajëfal ko war na, jaajëfal war na mbokki internet Allô Sénégal. Jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission, ne leen jërë ngeen jëf.